Mais léegi yow, lan nga jàpp? Damay xalaat bi.
Non, li ma jàpp mooy Sénégalais yi jàpp liñ gis. Modou Lo daan na Siteu loolu.
Sénégalais xanaa waa jàmm gën bokk ñu si.
Yaa nekk ah, kon da ngaa bëgg a génn waa jàmm gën Sénégalais yi.
Waa jàmm gën ñoom nee nañ Siteu moo tax.
Waaw, ma ne weeru day feeñ Tivaouane, waa Ndiassane gisuñu ko, te pourtant benn tali moo leen séparé.
Yow fan nga far yow?
Fu ma far fan ki lan?
Ni Modou moo daan.
Man di ko ma far feeñ, li ma atte mooy li ma gis mooy li seen li waa CNG atte mooy dëgg gi. Modou Lo daan na Siteu, ci loolu problème Siteu mooy kenn warul daanu.
Non.
Il faut tamit gis nga nit boo ko encadré muy xale am jom, mu leen tey fii ak 3 ans, 4 ans, Siteu bokk na ci ñi am yaakaar ñu tey làmb ji. Benn na nga koy jàngal communication, jàngal ko ni ko ni nga war a waxee ak parce que tey jii ëllëg mu ngi ñëw, ëllëgu Yàlla la. Sponsor yu bari, Siteu dafa war a liggéey ak ñoom pour jaay boppam, pour jaay sport Sénégal. Loolu am na jaay parce que macha Allah mbooloo mi koy topp. Mais kon am na loo xam tey xale boo ko ëmbee mu am coow, macha Allah, surtout ba am xaalis, da nga koy encadré tamit ci wàllu communication. Siteu, est-ce que Modou Lo moromam la ba muy wax ay kaddu yu teggi ndaw di ko tege di saaga fa mu nekk di wax ay kilifaam nekk fa? Léegi lan moo tax Maxime Margan jugal ko Siteu bu waxaat loolu, defiyee ko publiquement, ne ko ni kii kat man maay kilifaam.